Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Am na solo loolu, entre parenthèse la woon, mais tamit ñi ngi jëmaat ci benn combat mu dox ci diggante Papa Sow ak ki nga xam te mooy Siteu. Papa Sow, wax nga ko, yaa ngi koy préparé ci entraînement, mi ngi bëre xale bu doy waar muy Siteu. Noo gisee combat boobu?
Non, Papa ki ma gisee combat boobu, Papa Sow dafa mën a bëri. Papa Sow dafa mën a xeex. Waaw, mën na bëre, mën na xeex. Waaw.
Ki muy bëreel la, xam nga ko?
Ki muy bëreel, bon, si daal naa ko ni si làmb, maa ngi ko saan si làmb si muy bëri. Bon, man naa, mais man sama wàllu bopp, bu dee bëri rek dëggantaan bëri rek, Papa Sow ko dàq bëri.
Moo ko dàq bëri.
Waaw.
Lu tax nga wax lool? Li nga faral Papa Sow la wala?
Dama gis ay combat am, dama gis ay combat am, dama xool combat am ak guy gi. Guy gi boo xoolee yéen ay combat am, comme biri guy gi, Papa Sow ko dàq bëri bu fuuf, bokkuñu. Mais boo xoolee Siteu, ni mu bëree guy gi, guy gi da ko see daan. Waaw.
Kon loolu tax nga jàpp ne Papa Sow moo dàq bëri?
Ah bien sûr, loolu moo tax ma non du loolu sax moo tax ma jàpp ne Papa, mais Papa Sow dama seetaan ay combat depuis premier combat, ay combat yu bëri laa seetaan. Xam mën a bëri, xam li mu mën ak li mu mënul.
Mais Siteu na seetaan ay combat.
Siteu seetaan na ay combat par rapport ak moom, façon de daan yi muy daal bokkul ak Papa Sow nag ni muy bëri. Ñoom ñaar bokkuñu sax bëri, bokkuñu sax bëri. Waaye bala ngay xam ne bokkuñu bëri, ñoom ñaar ñu sëgg bëri.
Mais xam nga ne Siteu ndaanaan la, bërekat la.
Si que non, kenn weddu ne ndaanaan la, parce que fu mu am fu mu egg tey moo fa yóbbu boppam. Ndaanaan la, mais ndaanaan yi bokkuñu. Dañoo bëri te wuute. Ndaanaan yi dañoo mënante seen biir.
Combat ma Papa Sow, loo jàpp ne moo koy jeexal? Xeex moo koy jeexal wala bëre?
Moom mën na jeexee si xeex, mën na bëri jeexee si bëri, ah. Parce que xeex bi tey, échangement de coup tey, nit ku demee bay peser ay plus de 100 et quelques kilos wala affaire bi noonu, tey boo xamee foo yoon booy dóor, bu la am na coup yoo xam ne bu la dalee fu la war a dal ba ngay daanu. Waaw. Poids bu ndaw sax mën na dóor poids bu mag mu daanu, ah. Waaw, bien sûr.
Ku ci nekk am nga ay kaawa. Kon est-ce que mënul jeexee ci xeex bu ñu demee ci wàllu bagaar te bagaar bi sax te dëggu?
Mën na jeexee si xeex. Kaaw moom dëgg la, essentiellement de coup ay si ñoo xamante ne ay plus de ay góor dëgg yu passé ay 80 kilos, 90 kilos jëm 100, ah, ku si jël sa coup morom mën nga daanu.
Avantage su xeex bi ci kan la nekk?
Man si Papa Sow la, parce que Papa Sow laa ko bokk.
Ah, kon daal Papa Sow moo avantage su xeex, moo avantage su bëre.
Moom laa gis. Li ma gis yow rek laa wax. Waaw.
Kon daal Papa moo mën ci wàllu xeex, mën ci wàllu bëre.
Ci li ma gëm man.
Sa gëm-gëm yow.
Sama gëm-gëm.
Papa Sow lan la war a moytu ci Siteu?
Ah.
Lu mu war a sóor ci Siteu?
Li war a sóor ci Siteu mooy lan?
Xale bi njool la de.
Njool la.
Te loxo bi am na gauche bu garaaw.
Bon, am na droit boo xamante ne day téléphoné. Day téléphoné.
Waaw, mais gauche bi day ñëw.
Waaw, day te da koy téléphoné. Te leer ma ne Papa Sow boxe bëre moom offensif laa koy mu bëre moom offensif, bëre moom offensif day am dara. Waaw.
Ñu gis tamit Papa am na benn inde bu nga xam te ne bii ñu ne mbër yu bëri ku ko ci mën a tenir rek mën nga am ndam ci kawam.
Waaw, non, Papa am na inde te inde boobu c'est que bu nga ko dóor wóoru sori adversaire bi. Dafa war a procès adversaire bi, dox si kawam, tër ko inde. Te Papa dafa mën loolu te Yàlla man may na ko, te man am na si ay yoo xamante ni yu bëri dinañ ko ay droit nañu wàcc. Waaw.
Ñu gis ñoom ñaar seen taxawaay diggante njool la ak ndaama. Ndaama bi lan mooy avantage am ci kaw njool mi?
Mais bëri offensif mooy avantage bi. Du ma nekk ndaa ma pare dem di def bëri défensif, non non, que njool bi day am si man avantage. Damay ñëw sëgg sa kaw, diriger la.
Kon combat rapproché la.
Combat rapproché la war a bëri, bien sûr. Bien sûr, mu juyal ak moom wala mu sase ko wala mu bloqué ko liggéey. Waaw.
Loolu daal nga gis ci combat boobu.
Moom laa gis si combat boobu vraiment.
Important combat bi si ñaari mbër yi.
Non, am na importance trop, parce que boo xoolee ñoom ñaar seen combat bi dafa bëri coow. Ba pare seen combat dafa neex, amateurs yi ñoo ko bëgg. Boo xoolee keroog seen combat bi, stade ni mu mel. Vraiment combat bu waroon egg la, mais jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. Waaw, jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. Waaw, mais ñoom ñaar seen combat, amateurs yi seen bopp ñoo ko bëgg. Sénégal si bopp ñoom bëgg combat boobu. Ñoo bëgg combat boobu egg ak jàmm.
Kon ñi ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ci jàmm salaam. Ñi ko tëgg, loolu leen wax muy waa Jàmbar Production.
Bon, ñi ko tëgg, bon, ñu ngi ñaanal ñu mu nekk combat bu am réussite. Combat bu am réussite, lépp lu ñu ci doon séntu ñu am si lu kaw seen jot. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, di ko ñaanal ñëpp tamit ñuy organiser ay combat, waaw.
Ban message nga ci lancé? Parce que seen premier combat bi ñu ko tëggee, gis nañ li ci xewoon, dem ba ci biir làmb ji, li ci xew-xew ba làmb ji yàqu, ñu ngi jëmaat pour deuxième fois.
Bon, liñ ciy ñaan daal mooy leen rek na nit ñëpp ànd ak dal, muy ñaari camp yëpp. Fair play. Ñëw seetaan si, ku nekk ñu seetaan si seen supporter sa mbër, seetaan sa mbër, ku Yàlla may ndam ñu xam ne kii Yàlla may ndam moo gën xeex bee xuloo beeg yooyu. Jaru ko quoi. Amul sens. Waaw. Parce que loolu sax du neexal làmb ji. Waaw, neexal làmb ji moo ñëw ku nekk na ñëw mobiliser wu ñëw supporter mbërëm. Waaw.
Bi ma koy jeexale mooy ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Combat boobu, xam nga Boy Niang, xam nga Balla Gaye 2.
Bon, combat boobu moom combat bu neex lay doon moom.
Combat bu neex a ngi noonu ah.
Combat bu yéeme ah.
Combat bu, waaw, combat bu neex a neex mu ngi noonu, waaw.
Mais ndax nga gisee Boy Niang ñeme gim ñeme Balla Gaye?
Non, wax naa la ko léegi. Boy Niang xale la tey, bu sañoon nekk toll fi ñoom Balla Gaye toll. Mais champion boo koo gis mu nekk espèce de combat, bëgg nekk champion, da ngay bëgg daan champion, ñëw battre champion bu mu nekk un grand champion. Loolu la. Te Boy Niang mi ngi si tànk yooyu. Te mën na bëre, mën na bëre, mën na xeex, waaw.
Bëgg daan ay champion pour ñu ci kaw, ñu gis ñaari sortam yi passé da ko échec digganteem ak Tapha Tine, digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, war a bëre ak Balla Gaye numéro 2.
Man ragal naa, xam nga adversaire yi bokkuñu, adversaire yi bokkuñu. Mais gëm naa ne man tey combat ak Balla Gaye day egg.
Day egg.
Day egg. Xaw ma ak nu muy mën demee moom, mais je sais très bien que day egg. Parce que Balla jàmbaar la, da jox sa adversaire. Te leer ma ne am Boy Niang bu jàppante Balla Gaye, bëri bëri bu pire dina fa feeñ. Waaw.
Ñoom ñaar ko dàq bëre?
Non, ñoom ñaar ñëpp mën a bëri. Parce que gis naa ay qualité bëri yoo xamante ni Boy Niang bëri na ko. Su ay combat ma contre xaw ma kii nu mu tuddati. Brise de Mer, ay yeneen ak yeneen combat am ak yeneen combat am. Waaw, ak yeneen combat am. Ak boobu gis naa ay combat yu bëri. Technique la bëri lay daanee. Balla Gaye tamit c'est un grand technicien, dafa mën a bëri. Léegi ban kay benn différence laa xam mooy rapidité bi Boy Niang di am. Peut-être Balla Gaye di ko am parce que ak selon ak poids bi mu jël. Waaw. Loolu moom mën na si feeñ trop sax, mën na si jouer. Te dire combat bi tamit bu duré si contact bu metti, loolu tamit mën na si jouer. Te loolu bu yàggee, mën naa ne Boy Niang da si avantage bu baax a baax. Waaw.
Ñeneen ñu ne Boy Niang tactique lay bëre ak Balla Gaye wala boog day damyee. Te Balla day su arbitre ne prip noo mën toll mu dox sa kaw. Waaw, te Boy Niang bëgg na mbër mi dox ci kaw.
Si Boy Niang bëgg na mbër mu dox ci kawam, parce que Boy Niang tey bu fekkee ne am na mbër boo xam ne dox ci kawam, am na possibilité doon la ay direct di gauche wala jiwal léegi yow daw dóor la indi ak yooyu yëpp, ba Boy Niang mën na ko. Man su bëggoon ko ba Boy Niang dafa waroon di taxaw di dëggal boppam, di faay tuuti sax, di xeex tuuti sax, ñëw boxe bu dee benn une minute la wala benn kii, ñëw liggéey ak adversaire bi, sonal adversaire bi ba pare door a bëree. Loolu waaw, porte bi ko door a bëree, loolu am, voilà, waaw.
Ñoom ñaar ku dàq xeex?
Non, Boy Niang moo daa xeex ci li ma lay xam. Boy Niang, il a fait l'école de boxe. Bien sûr, def na école de boxe, il a fait deux combats école de boxe. Waaw, je le connais très bien, waaw.
Mais li ma jaaxal, dañ naan Balla xeex bi demul noonu, mais Balla gisaguñu mbër bu attaqué ci kawam, dox ko, humilier ko, dóor ko.
Waaw, non, boo gisee Balla.
Parce que soo xoolee mbër yi ñaan dañu mën a xeex ñëpp, bu ñëwee ci kaw Balla, Balla mooy avantage seen kaw ci xeex.
Waaw, loolu c'est que Balla dafa mën bagaaru làmb. Bagaaru làmb ak jàng boxe ak fight boxe bi sax si bokkul. Bagaaru làmb dafa am, te Balla dafa mën bagaaru làmb, te ba pare Balla il est audacieux. Noo def lay dox sa kaw, day ñëw jéngu sa kaw. Gis ko dàq xeex làmb ji. Seen premier combat man moo ko saanee. Balla bagaaru làmb rek la ko indil. Ngir topp ko si loolu tax looloo ko sonal, waaw.
Bu ñu jàppantee bëree, ku nekk jàpp sa ngembul morom, ku avantage wu?
Bon, boobu bëre moo fay feeñ moom. Foofu moom bëre bu métti fay feeñ. Parce que Balla Gaye, Boy Niang jàppante. Ah. Defe naa ne foofu moom bëre bu rëy dafa feeñ moom.
Gars yi ñu ne Balla forum dëgg-dëgg mooy jàpp ngemb.
Jàpp ngemb, waaw, bien sûr, mais Balla jàpp na ngemb contre, xaw ma contre Gris la, xaw ma contre Bombardier. Te bëre bi demagul noonu. Waaw, mais am na yoo xamante ni tey, comme li ma lay wax rek. Nit ki li nga nekkoon di ci bëri, di jàpp ngemb, di bëri, di def ay contact, di kii. Boo fa delloo ba tey mu nga kii, mais fekkente ne da nga toog nga gëj def yooyu. Tey boo jàppante koo xamante xam nga day contact, mën a bëri, rapidité. Dama naan mën na avantage su yow. Waaw.
Boy Niang mu ne pare na pour may Balla Gaye mu jàpp ngemb, loolu di nga ko conseillé wala?
Ah, mais foog dafa gëm boppam. Boy Niang dafa gëm boppam, moo tax loolu. Xam nga un combattant bu taxaw gëm boppam ne léegi léegi lii mën naa ko sama adversaire, c'est parce que dafa ko gëm rek. Da ko gëm. Waaw, bien sûr, dafa gëm mën a bëreem. Balla dafa mën na bëree, mais Boy Niang tamit moo ku si nekk dafa gëm sa mën a bëre bopp. Bu ñu jàppante moo wax naa la ko léegi, naa la ñoom ñaar bis bu ñu jàppante ngeen gis bëre bu rëy ba feeñ. Waaw.
Combat bi ci kan la gën a di enjeu bi moment bi?
Bon.
Boy Niang bëgg a dugg ci biir cour de VIP, am ñaar échec ko. War a def troisième chance digganteem ak Balla Gaye.
Si ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee tey si ñoom ñaar ñëpp, Boy Niang presque boo xoolee booy Géejawaay yëpp dafa leen daan.
Waaw, dugg na Guédiawaye am na fa.
Tey Balla Gaye tey moo war a gérer loolu. Moo war peut-être moo war a lijjanti loolu tey. Boy Niang tamit dafa ñëw pour bugg dugg cour des grands par force.
Mais te Balla Gaye dugg na Pikine am lu mu fa def.
Waaw, dugg na Pikine am lu mu fa def, bien sûr. Mais tey bu fekkee dugg na Pikine am lu mu fa def tey, kee dugg Guédiawaye am lu mu fa def. Seen combat du am du lu neex rek.
Du am, waaw.
Waaw.
Faaw mu metti daal.
Foofu metti, mënul yomb. Waaw. Mënul yomb.
Kon coach, maa ngi bëgg ci yow.
Non, li maa gën a bëgg si yow bu baax a baax.
Bëggoon wax te laajuma la ko.
Man li nga bëggoon wax te laajuma ko mooy nañ jàppale suma boxeurs yi. Nañ jàppale suñu fédération sénégalaise de boxe bi. Parce que ku si mel ni Mamour Sène, le président fédération, ki di le grand ménager Cheikh Tidiane Boye, ay ñoom ànd ak stafam ñëpp ak tous les entraîneurs, dañuy sonn si boxe bi. Tey boxe dañu toogoon lu yàgg organisé ay boxe, actuellement ñu dem ba organisé ba dem ñu jël ñu yóbbu ñu Freetown, championnat d'Afrique jeune 2, ñu am fa 11 médailles d'or, 4 argent, 2 bronze. Booy qualifié pour war a dem Mozambique, championnat d'Afrique, kenn joxuñu billet, kenn joxuñu dara. Loolu moom daf ñu metti, ñu daf ñu metti, boxeur yëpp la metti, merci tout le Sénégal yëpp daf ñu metti. Te bu ñu sañoon tey drapeau Sénégal benn la. Ah, un peuple, un but, une foi. Tey on nous tue, on ne déshonore pas lañ def si kii bi. Tey coupe du monde sax boo ko jëloon tey, bu football bi jëloon coupe du monde ñëw taxaw, benn hymne national la ñuy yëkkati. Te ñun dañ ko yëkkati 11 fois fële, 11 fois lañ ko yëkkati. Tey drapeau benn la, mënu changé. Drapeau boxeur amul, drapeau judoka wala drapeau football amul, benn couleur nationale moo fa am. Tey nañ jàppale les internationaux. Xale yi dañoo sonn, am na ay jigéen, am na ay góor. Muy fii ay muy góor, ñëpp a qualifié woon. Tey dañu war a gëstu boxe bi, jàppale ñu. Tey Paris 2024 yaa ngi ñëw. Éliminatoire peut-être qualification Jeux olympiques wala championnat du monde mi ngi ñëw. Nañ jàppale boxeur yi te Yàlla tax. Nañ jàppale le président Mamour Sène, mi ngi sonn si boxe bi, di jëlee alalam di si def. Tey nañ ko jàppale. Tey nañ ko war a jàppale pour boxe bi dal fu mu xamante ni fi la jógee, parce que ñun boxe soxla nañ ay champion d'Afrique, soxla nañ ay champion d'Europe, champion du monde sax soxla nañ ko, médaille olympique soxla nañ ko Sénégal fii. Tey ñun bu ñu sañoon, ñun les entraîneurs nationaux yi nga xamante ñoo tëgg boxe bi tey, bu ñu sañoon tey le président Mamour Sène ak ñoom ay Cheikh Tidiane Boye ak ñoom ñëpp encadré yi, tey ñu wekk leen médaille d'or. Tey ñun loolu la ñu ñaan Yàlla. Ñun daal la ñu ñaan daal su ministre bu bees bi Yankhoba, ñu ngi koy ñaan Diattara, ñu ngi koy ñaan nañ ne gëstu suñu boxeurs yi, parce que boxe tamit daf fi def ay jaloore, dafa ay jaloore. Y a des champions du monde. Battling Siki, c'est le premier champion du monde africain de boxe. Tey ñu bëri xamuñu ko. Idrissa Lone, il était champion d'Europe. Actuellement mi ngi fii feebar. Kii ñu tuddee stade Assane Diouf bi, kan la? Assane Diouf, c'est un ancien champion de France, champion d'Europe. Ah, am na ñoom Souleymane Mbaye, ah, am na ñoom Jean Baptiste Mendy, bëri nañu. Tey boxe bi dafa def jaloore Sénégal. Tey war nañu gëstu boxe bi. Tey kii nga xamante ni mooy Battling Siki, tey waroon nañu ubbi benn kii bu stade bu ngane tuddee ko Battling Siki, parce que c'est le premier champion du monde africain. Waaw.
Loolu am na solo.
Waroon nañu ko tuddee tey nga xamante ni tey boxe, ku bëgg a basket boxe fa ngay boxe, ku bëgg a basket da nga koy boxe, wala ku ñëw Sénégal da ko boo ñëwee di ko seen ñu ne la kii Battling Siki lañ ko tuddee.
Loolu am na solo.
Waaw.
Jërëjëf coach.
Waaw.
Waxloo naa la nag ba tàngaay bi bari na. Léegi jox la occasion bi nga naan si rasax.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Maa leen bon, maa leen defal lii moom tamit. Bon, ovulation la si Sénégal, parce que tamit xam nga ñëpp tey bu ñuy def nii, ku nekk di créer dara, peut-être dëkk bi dina xaw a développé wala affaire bi noonu. Waaw, mais bu fekkente ne ku nekk fa topp naan day xaar ay président ak affaire bi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.